Altine 25 si maamu koor atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Liñ koy dooree di li nga xamante ni bii moom la ñu yendoo réewum Sénégal gi yëpp, di mbirum Ousmane Sonko ak jàppante yu métti yi nga xamante ni bii seetlu nañ ko boobu ba léegi si Ndakaaru gi yëpp ba yegg sax si Paris. Li ko war a nag di li nga xamante ni bii moom lañ ko tuumaale di ko toppeek moom ginnaaw plainte bi nga xam ne ab na ndaw su jigéen joo xam ne moom la ne da ko sàkku si benn salon de massage. Ousmane Sonko wedd yooyu lay kàddu, ay militant am xëy jàppal koy tànk foofee si cité Kër Góor gi di makkaanam université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba sa Paris. Dinañ fa fekk ki nga xam ne moo di Aliou Latif Diop. Ñoom ñëpp nag génn ngir ñaxtu li nga xamante ni bii moo am, ñu si ëpp jàppee ko ne mbiri politique la. Ñu wax si leen si diwaanu Kaolack, lu toll si 98 ay liggéeykat yoon si nouvelle société bi nga xam ne mooy Salin du Saloum nag, ñoom ñu ngi génn ngir ñaxtu ginnaaw 3 at yoo xam ne ñu ne xaar nañu ko ba yoon attee ba ñu am dëgg si kaw société bi ñu doon liggéey nag, ba léegi amaguñu li nga xam ne moom la ñuy sàkku. Waral nag ñuy artu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di kilifa yam. Li nga xam ne it moom la ñuy wax si wàllum njàng meek njàngale mi ak ndortaalu ndooraat jàng mi ginnaaw ay bés yu bëri yoo xam ne am na ci réew mi, li ko waraloon di mbasum coronavirus. Daara yu ndaw yeeg yu digg doom yi dongo yi dellu nañu, waaye am na lu ñu joyante lu bari si waxtu yi nga xam ne moom la ñu jàng. Dinañu def seetlu bi si biir l'école yi si daara yooyu nga xam ne dinañ ci ànd ak Abouté di Sow. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moo gën a fës si biir jotaay nees kiis ñu def si faram fàccee. Ñu leen ko junjee ci bopp xibaar yi ci suba ba léegi, moom la ñu yendoo daanaka di ay jàppante yu métti yoo xam ne moo am cité Kër Góor gi fa Ousmane Sonko dëkk, ginnaaw li nga xamante ni bii moo jëm ci kanamu yoon ak liñ koy tuumaal ne da doon sàkku xale bu jigéen ci benn salon de massage. Loole nag métti lool ñi nga xam ne ñoo koy jàppale tànk, waral nag ñoom ñëpp génn demoon foofee nga xam ne moo di makkaanam ngir bañ ñu même wuy ji yoon. Moom sax njëkkoon na ko lankal boppam, waral ñuy delluwaat foofee. Youssouf Konté nga fa. Youssouf, yaa ngi may dégg?
Cheikh Sall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Na nga def?
Ñu ngi sant bu baax. Mën nañoo xam mbir yi fan la toll jamono ji?
Waaw, jàppal ni fii ci kër Ousmane Sonko tey ay militants yu bëri ñëwoon nañ fi ngir rek ñu témoigner ko li nga xamante ne mooy seen cofeel ci moom ak seen bëggeel ci moom. Ñoom nag li leen andi woon moo di pour rek xam ne ni ki carrément tey jii nii Ousmane Sonko du dem ci foofu nga xamante ne fa lañ ko wóolu woon, moo di gendarmerie bu Colobane. Ñoom nag ñu taxaw jàmmarloo ak way takk der yi, xam ne ni ki tey jii nii Ousmane Sonko du fa dem. Donc loolu nag mu andi fii coow lu rëy fii ci Sacré-Cœur. Fi mu ne nii sax ñu ngi ci Sacré-Cœur, ci deux voies yi, ci wetu rond-point JVC. Nga gis ni oto yi, oto takk der yi ci sama ginnaaw ñu bëri fi lool nag, ndax li ko andi moo di dem ak dikk bi dafa xawoon a taggatémbe sànq ci bëccëg bi ba nit ñi sax, donte sax oto yaa ngi dem, waaye xaw na métti lool ñoom. Waaye Cheikh Charles, li ñu mën a jàpp ci jàmmarloo yi moo di lii andil na fi ay métti métti yu bëri ci askan yu dëkkee ci Sacré-Cœur, ndax am na ñu bëri ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen i alal, lakk nañ ci seen i oto, lakk nañ ci tamit seen i ay kër. Am na sax koo xam te ne ñu ngi nekk ak moom, Cheikh Sall, ñu jël ko rapidement mu wax ñu lan moo ci xalaatam. Moom Sacré-Cœur la dëkk. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Ah, tey jii nii naka ngeen dundee li nga xamante ne am na fii ci Sacré-Cœur?
Di wax ne situation bu chaotique, et puis ñun tamit je pense d'une population boo xamante ni ñu nangu ñu dem di dox suñu liggéey, ñu koy yàqal. Fii y a quelqu'un qui a des soucis avec, donc war nañ ko mën a régler autrement que di jël ay affaire nit, di nangu ay bagage nit, di dem di sànni xeer, di toj, di baare ay tali. Je pense que loolu aussi war nañ ci wax, te à chaque fois côté nguur gi la ñuy wax, mais ñun population war nañu bàyyi xel tamit suñu xel ci lu ñuy jëf. Ñu xam ne tamit y a une partie de la population boo xamante ni dañuy liggéey, du état moo leen di fay, du keneen moo leen di fay. Loolu tamit daf see baax, parce que chaque fois quand y a rassemblement, y a trop de dégâts, y a des gens qui ont ñi nga xamante ne dañ ci am lu leen nakari. Tey jii nag ñun ànduñu kenn, mais li ñuy wax rek tamit, leader boo nekkee leader tamit da ngay woote jàmm. Je pense que moom tamit war na woote jàmm, Woote ñi nga xamante ni ñoom la àndal, cette affaire ne se règle pas, non, par une situation chaotique. Donc na ñëpp dal, ñuy ñaan ñëpp dal. Sénégal nag, wax dëgg Yàlla, du tamit ma Samba ma Demba, chaque jour dina am ay nit ñi nga xamante ñu am ay démêlés avec la justice, mais que ça soit calme, que ça soit calme, loolu la ñuy ñaan. Et nous nekkul ci benn parti, mais tamit c'est notre droit de vivre en paix, dans la sérénité et le calme aussi. Donc tamit nañu dénoncer li nga xamante ni ñooy naan ci lii la ñu bokk, te alors que dañuy def di toj ay oto jàmbur. Loolu ça n'a rien à voir avec quelqu'un qui a été ki nga xamante dañ ko tuumaal ci dara.
Ok, Cheikh Sall, kii boo ko déggee nga xam ne xol la waxee, comme ni ma ko waxee. Fii ci Sacré-Cœur am na ay oto yu bëri yu ñu lakk, ay kër yu bëri yi nga xam ne toj nañ ko, ay vitres yu bëri yi nga xam ne toj nañ ko. Donc mu doon loo xamante ni nakari na lool ñi dëkk fii ci Sacré-Cœur. Leneen li ñu nemmeeku moo di way militants yi ñu ngi ba tey ci buntu kër Sonko. Way takk der yi ñu ngi leen di xam ne ni que heure couvre-feu bi 21 heures la nañ fi jógee, waaye ba tey ñoom nangu ñoo jóge fii. Léegi nag xanaa loolu la ñuy xool rek fan la woon dem ci mujjee ki gëtam, ndax dañuy jógee ci buntu kër Sonko am nañ fay fanaan. Loolu xam naa ay yeneen xabaar lay doon, incha Allah.
Youssouf, di ko jaajëfal, Youssouf Konté. Ñu delluwaat foofu nga xam ne moo di si suba gi ni mu meloon ak ni nga xamante ni bii noonu la fa ndaw ya wàcce woon, takk der ya janook ñoom, jàppante yu métti amoon fa. Ñu ànd seeg Ñima Sadio.
Ay jege ñaale Ousmane Sonko ñëw ak doole ngir taxawu ko. Sympathisant bi jàpp na ni luñ koy toppee du yoon te du dëgg.
Dara amu ci, dara amu ci, gëmuñu ci dara. Jaxase xelu sénégalais yi parce que dañuy xool point sensible. Jéem nañu ko wax ci xaalis ci lii. Jigéen surtout, gis naa jigéen yu bëri di réagir par orgueil parce que ñoom jàpp nañ ne jigéen kenn war ko laal. Laalul jigéen, deful loo xam ne dañ ko koy jiiñ. Xam nañ li ci ginnaaw yëpp, ci Macky Sall la commencé jëm ba ci Bassirou Gaye, jëm ba ci police ak ñëpp lay instrumentaliser. Ministre de l'intérieur, xam nañ lu ko fi indi, dañ ko jox mission uniquement pour broyer Ousmane Sonko.
Xeex bi mi ngi soog a door. Jigéen ñu mouvement bi ñu ngi xamle ni dinañ ko jàppale ci xeex bi ba fu mu yem neex.
Ñun ñi nga xam ne ñoo nangu mu jiite ñu, ñu gis ci moom li tax mu ñu wóolu ko, duñ ko bàyyi mukk mu wéet. Moom na xam ne wéetul. Président Ousmane Sonko, jigéenu Pastef Dakar ni ngi nii taxaw te kenn ñëwagul de, ñëpp dañu liggéey. Waaw, nañu xam ne na xam ne wéetul. Ñu ngi fii, buñ ko doon yóbbu tey, damay ñaan ñu yóbbu ñu ñun ñëpp, ñu yóbbu ñu rek. Waaw, parce que ñun ci moom rek, moom moo ñu dugg, moom rek a tax ñu taxaw fii di xeexal Sénégal.
Ki nga xame ne moom moo ne dañ ko siif, l'enquête bi ci moom la war a gën a njëkkee.
Femme bi wax na son frère génn na ne dañ ko fay 40 millions. Donc loolu bu ñu demee ba wax ko rek, nit ñi, enquête bi waroon na tourner vers la femme, laajte ko kan moo ñëwoon fay la 40 millions, xool ñan ñoo nekk, quels sont les commanditaires, ñan ñoo nekk ci ginnaaw. Parce que yenn yi bu amee rek déjà moom waroon nañ ko noppal, tourner enquête bi autre part, xool problème bi fan la.
Jege ñaale Ousmane Sonko yi fas nañu taxaw temm ngir ñu jàppale seen njiit. Ñoom jàpp nañ ni xeex bi day soog a door bu ñu sukkandikoo ci ñu bari ci ñoom.
Ñima Sadio, Youssouf Konté mu ngi koy junj léegi, couvre-feu bi 21 heures lay tàmbale te ndaw ñaa ngi foofee di ñaxtu ba léegi kër góor gi. Waral nag ñi nga xam ne ay kilifa lañu ci parti bi di Pastef, nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite, Djibril Gueye kenn la ci ñoom, di woo ndaw ñi ngir ñu delluwaat seen i diwaan, ndax loole la kilifa ga ki nga xam ne moo jiitu googale kuréelu politique daal di bëgg, moo di ñu sàmmonteeg mbooleem digle ak tere yi nga xamante ne bi jamono ji ñu ngi koy dund. Ñu teewlu ay kàddu moom Djibril Gueye ba léegi ak Youssouf Konté.
Xam nga ñi fi nekk ñëpp, bu dee dee rek moo leen tax a jóg. Wallaahi. Muy benn. Ñaareel bi, seen kilifa daf ne du dem tànk teguñu procédure. Kon moom mi kilifa du wax waxi procédure, ñun ñu yàq procédure. Kon xamuñu luñ bëgg. Fii kenn du nattam la kenn détermination, parce que kenn ndékkiwul, kenn añul, kenn reer. Soo léegi maa wax samay tànk, mënu maa jàpp, mënu maa julli. Kon léegi ku mu doyul dara du la doy. Donc li ci des mooy ñu nekk procédurier. Te comme dafa am foo xam ne deuxième phase lay doon, muy maanaam couvre-feu bi, loolu laa ne na nit ñi jël seen disposition ba kenn du la jàpp naan la violation de couvre-feu. Xam nga tey kuñ jàpp ndax leneen, sant Yàlla, mais bu dee pour couvre-feu day nekk beneen dimension. Loolu moo tax ma ne nag ngeen jël seen disposition, ñu xool naka la ñuy replier wu, te ngeen di déglu réseaux sociaux yi ak relation pour ñu concerté wu, amul benn problème.
Mi mel ni ci mbir mi ci luy baax la doon na wañaxee sa diwaanu Paris. Foofee it ñi nga xam ne ñooy jàppal tànk Ousmane Sonko ñi nekk foofee daan nañoo ndiiraan consulat bu Sénégal ba fa. Ñoom it li ñuy ñaawlu moo di mbir yi nga xam ne moo am si réewum Sénégal. Dañoo jàpp ne dañoo singali seen leader si wàllum politique képp waral lu ni mel. Ñu teewlu ci Abdou Latif Diop.
Affaire Ousmane Sonko bi benn xale bu jigéen di jiiñ ne da koo siif ci benn salon de massage merloo na ay partenaire am yi nekk France. Tey ci altine ji, lu ëpp ay téeméeri nit yu bokk ci parti Pastef dajaloo nañu ci buntu consulat Sénégal bu Paris ngir wane seen naqar ci tuuma ji ñu teg ci seen deru njiit di Ousmane Sonko. Moom ñoom dañoo jàpp ni gouvernement Sénégal ak président Macky Sall ñoo organisé tuuma jooju pour mën yàq ab deram. Manifestation yi nag xumboon na lool ba jaamaarloo ak policier français yi sax jot nañ see am, ndax ñii di force de l'ordre yi dañu leen forcer pour tasaare leen. Mbir yi nag yombul woon ci policiers yi, ndax ñii di les patriotes dëgër nañ bopp bu metti lañ ci boole ci ànd ak ay slogan yu épargné wul benn yoon président Macky Sall. Manifestation yi nag amul benn arrestation, waaye tàngoon na lool ci niti Sonko yi nga xam ni marqué nañu coup bu mag, ndax ñépp dégg nañu leen.
Moussa Sy, maire bu Parcelles, moom li mu dégg Ousmane Sonko wax ni ki démb jox xar bi baaraamu tuuma njiitu réew mi président Macky Sall, moom jàppul ne mbir yi noonu la demee. Nee na mbir yi mbirum privé la, amul benn doxalinu politique boo xam ne am na ci. Li muy sàkku kay moo di Ousmane Sonko moomee mu jël ay responsabilités am, ànd ak dal te daal di janoog ndaw si nga xamante ne bii moo ko tuumaal. Loolee rek la koy daal di digal jamono ji. Yooyu la kàddu mu ngi saabal ci kanam mi ngi Maram Ndiaye, Toc Toc Sénégal, ñu teewul jëkki ba.
Moo ne de njiiti réew yi Macky Sall ci ay xibaar joxe woon na ay tegtal ngir rek képp ku ko jege bañ a yëy yàbbi ci mbiru Ousmane Sonko. Waaye lu nu mel dafa mel ni duggul ci nopp ki nga xam ne rek moom mooy maire bu Parcelles Assainies, ndaxte moom Moussa Sy àdduna si te it dafa gis ni rek Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati démb moom dalul benn yoon xelam.
Il a parlé même de problème de moyens. Honorable député Ousmane Sonko, un député qui perçoit 1 million 300 par mois, mu ne il a des problèmes de moyens pour se soigner, pour se faire masser. 1 million 300 par mois de presque 5 ans, bientôt 5 ans.
Autrement dit, argument yi mu joxe.
Taxawul, ça ne repose sur rien du tout. Am na droit nag, vie privée am na dem droit dem bu ko neexee sax mu dem massé wu ci salle, ci auberge, am na ci droit. Mais nag nañu waxante dëgg, un député du peuple, Ousmane Sonko, il n'est plus député de Pastef, il est député du peuple. Il a des avantages, il a des droits à l'Assemblée nationale. Assemblée nationale am na droit jël ko en charge pour faj ko. Suñu député la, Ousmane Sonko, il n'est pas le député de Pastef.
Moom Ousmane Sonko indi ay leeral, waaye kàddoom yile dafa indi lëndëm ci bopp ki nga xam ne rek moom moo jiite conseil d'administration bu port autonome bu Dakar. Moom Moussa Sy di tontu Ousmane Sonko ci lu muy wax ni mbir mi ab complot képp la.
Dem régler problème am ak ndaw si, mais président Macky Sall, ñun suñu yoon nekku ci. Affaire collectivité, il faut moom il est député. Tey bu amee kiirlaay député ba nangu ko nee nañ ko respecté, mais noonu la war a respecté loi wu réew mi. Donc ñu dem wuyu ji, bu demee wuyu ji, ah, mu défendre boppam, mu génne argument par rapport ak ni ndaw si wax. Bu dul dëgg, ñun ñëpp am nañ présomption d'innocence par rapport ak ay argument am. Sérieusement, man waxuma moo ko def, gëwuma ni aussi Sénégalais ñu ëpp ci Sénégalais yi gëm nañ ni moom moo ko def. Non, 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 sérieusement. Mais na jàpp ni ñun buñ koy dóor ci ay élection lañ koy dóor, duñ ko dóor ci ay complot, non.
Tey ñuy wax ëllëgu Ousmane Sonko, moom ba muy setal boppam mu ni 2024 bi nga xam ni la war a gagné, mu jàpp ni moom moo tere nelaw njiitu réew mi Macky Sall ba tax mu koy jéem a galgal. Lu nu mel nag Moussa Sy di ko tontu tey wax ni Ousmane Sonko doonul ku leen tere nelaw.
Vrai, il s'est affirmé, c'est vrai, kenn bañu ko, mais ça ne lui donne pas une raison ko mu autoproclamé boppam mooy gagné 2024. Yàlla nañ ko fekkee d'abord. Mbas maa ngi ni, kan moo xalaatoon ne day am? Yàlla nañ ko fekkee. Mais nañ fexe local yi am d'abord, mu affirmé wu, ñu xam ñaata maire lay gagné. Mais jig rek ne man maay nekk futur président du Sénégal, lu ma neex wax, lu ma neex def, mais non, c'est pas comme ça. On est dans une démocratie, il y a les lois et règlements, il faut les respecter.
Moussa Sy di maire bu Parcelles Assainies, moom kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko génn na ko daanaka dara leerul su boppam. Sa wet ga tamit muy woo njiital parti Pastef ngir rek mu ànd ak dal Te xam ni woote bi nga xam ni mi ngi koy def ngir rek yee fitna doon na loo xam ni nguur gi du ko bàyyi mu jàll benn yoon.
Dañ koy doxal ci yoon.
Mi ngi Maram Ndiaye. Mbir yooyu it amoon na ay jàppante ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofee étudiant ya génnoon di naqarlu li nga xamante ni bi am na fa, mel ni ñoom it wàlli si nañu si xeex ba. Du ñàkk di ngeen teewlu li nga xam ne moo fa tukkee ak Mohamed Ndiaye ma fa àndoon ak ki nga xamante ni bi moo di Augustin Mandang si xibaar yi nasaraan yi ak Adama Manouchka Ba. Ñu des ak ki nga xamante ni bi moo di maire Parcelles Assainies ba léegi, Moussa Sy, àdduna si li nga xam ne moo jëm nag si far wil yi fii si réewum Sénégal. Moom gis na ne loole ànd na ci, waaye nag dafa am foo xam ne fa la ñu war a jaar, maanaam ñu daal di joyanti li nga xamante ni bi moo di code bi tënk collectivité territoriale yi. Ba léegi Moussa Sy, ñu teewlu ko ak mi ngi Maram Ndiaye.
Lu mënti xew. Supprimer ville, l'essentiel que ce qu'on a dit, c'est très clair. On a vu que ab acte 3 moo ñëw. Acte 3 dafa conférer ville yi ñu nekk commune, nekk ville, nekk département. Ñu am trois titres. Loolu mënul nekk. Il faut donc ñu corriger incohérence yooyu, def toilettage des textes, code général bi. Ensuite ku nekk ñu jox la say compétences. Ñun gis nañu communauté yi, li ëpp ci charge yi ñoo ko yore. Ville de Dakar 2019 2020 bi presque dina def 18 milliards ba 20 milliards ci excédent budgétaire, c'est-à-dire que xaalis bu des ci keesam te xamul fu mu koy dépenser. Au même moment, les collectivités, y en a qui peinent à payer leur salaire alors que charge yëpp ñoo ko yore. Proposition moo ñu delloo ñu suñu impôts locaux. Man ak sama collègue maire yëpp, dans cette loi là tous les maires sont avec le président Macky Sall. Amul benn maire buy génn fi ne la je suis pas d'accord.
Mais ñu bàyyi fi ville bi ba tey.
Non, ville mën na fi nekk ak quel que soit titre bu mu am, mu am fii, ñu jox ko ay moyens mu continuer. J'ai pas de problème pour ça, mais suñuy impôt, suñuy moyens nañ ñu ko jox.
Mbasum coronavirus, tolluwaayam si réewum Sénégal ginnaaw xayma bis bi si 2361 test yi nga xam ne def nañu ko, 297 ñoo si am yees mbas mi, 100 ñoo xam ne xam nañ leen ko wàll ak 197 ñoo xam ne xamuñ fu ñu ko jëlee. Jarag yi ñi si weer toll nañ ci 295, 58 la jàngo ji lottal jamono ji. Ñi si faatuwaat démb nag ñu ngi toll si juróom-ñaari doomi aadama. Toll nañ ci 85 98 way liggéeykat yoo xamante ni bi ñu nga nekkoon ci nouvelle usine bi nga xam ne nouvelle société bi nga xam ne moo yëngu si wàllum xorom sa Saloum, Salin du Saloum. Nag ñoom ginnaaw bi nga xamante ni bi am nañu li nga xam ne moo di victoire boo xam ne moo jëm si wàllum yoon ak yoonal si tribunal liggéey ba nekk sa Kaolack, 3 at a ngi ni ñuy daw si ginnaaw loo xamante ni bi amaguñ ko di ndàmpaay wala bon ñu delloo leen fa ñu nekkoon. Waral nag ñuy artu ne bu fekkee ne saafara wuñ seen jafe-jafe yooyee ba ñuy si ba faat seen bopp. Ki nga xam ne mooy jiite googule kuréel di ëmb liggéeykat ya, mu ngi wuyoo si turu Khalifa Jaxate si diwaanu Kaolack. Ñu teewlu ay kàddoom ak Adama Sarr.
Donc dossier bi nga xamante ne yoon àtte woon na ko le 4 février bi, gannaaw ba mu ci liggéeyee 3 at. Donc balaa ñuy avancer, dañuy foofu sant justice bi, gërëm ko. Xam nañ ne justice bi justice bu indépendant la, donc bi nga xamante ne moom na boppam. Gannaaw loolu itamit, moom ba mu ñu joxee ndam ci kaw société bi ñu naan Salin du Sine Saloum, ñoom instant bi société ci boppam si njiitalu directeur bi di le colonialiste Guy Deschamps. Donc moom dafa pare pour defaat appel. Waaw, pare pour defaat appel, peut-être yooyu la pare pour defaat si yeneen galgal. Da ñun incha Allah tey la ñu gën a taxaw pour jàkkaarloog moom. Mën nañ wax ne dossier bi suñu ay droit yi nga xamante ne daf ñu ko war a fay, loolu bëri na, macha Allah, du dëgg, waaye nag ñoo ko fa liggéey. Donc mi ngi toll si ay milliards. Donc mu xamuñu chiffre bi exact, mais comme dossier bi ñu ngi siy liggéey instant bi, donc xam nañu daal yegg na foofu. Waaye nag suñu àq ak suñu yelleef bi duñ ci reculer benn yoon. Tey la ñu gën a farlu. Pourquoi? Parce que imaginez tey ba ñu dàqee 3 at ci ren, ah tey ay borom kër ñii toog, ñii amee nañ ay, ñii paralysé nañ, ñii amee nañ ci tension. Xeex loolu yóbbu ko ci loxo yoon. Yoon macha Allah def si liggéeyam, jox ñu ndam. Tubaab bi bëgg a taxaw fële, bëgg a ñëw jël dossier bi, bëgg ko traîner waat, mais loolu mu teg ko fan. Kon nag lu ñuy alerter, ñi ngi koy alerter ministre de la justice. Gannaaw ba ñu Yàlla mayee ndam, donc ñun dañoo bëgg ñu fay ñu suñu ay droit. Xam nga tey ay marche dafa sedd, waaye lu raw marche, waaw, ñun pare nañ ko. Waaw, dàqu ñu si ba nekk buntu Salin, sangoo suñu drapeau, taal suñu bopp, jaral nañu ko.
Jógee Kaolack wutali si diwaanu Mbour, commune bu Jaraax nag ñoom daal nañuy jébbal ñi nga xamante ni bi ñoo di village yu Bétit ak Mbikol ay ñaari ambulance yoo xam ne dina leen jàppale si wàllum wér-gu-yaram. Loole nag maire ba ko def di ki nga xam ne moo di Thérèse Faye, dellu siwaat na si jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko si wàllum wér-gu-yaram, ndax moom commune ba mu jiite jamono ji dañoo soxla li nga xam ne moo di poste de santé, moo si sàkku njàppandalu kilifa yi, waaye it di dalal xelu askan wi si liggéey yi nga xamante ni bi moo jëm si yoon wi dox diggante Kër Martin fi nga xam ne moo di Jixon ak fi nga xam ne it moo di Max. Ñu teewul ay kàddoom ak Mountaga Kane.
Commune Diarère bi nga xamante ni mi ngi juróom-ñaari poste de santé, ajo woon na lool centre de santé.
Commune Diarère dafa nekk sept postes de santé. Commune Diarère am presque 35 000 habitants. Commune Diarère nekk frontière ak Niakhar, frontière ak Fissel, frontière ak nu mu sax Diouroup, frontière ak commune yu bëri. Mu nekk macha Allah commune boo xam ne dafa mag. Kon tey ñun lu ñuy ñaan, comme suñu population may nañu ko, nombre de postes yi fi nekk may nañu ko, ci sama xam-xam bu gàtt, du ma acteur de la santé, mais ñun li ñuy ñaan mooy ñu dimbale ñu defaral ñu centre de santé. Su ko defee xëy na ku feebarati di nga mën a dem ci centre bi, doo demander ñu évacuer la Fatick wala Thiadiaye wala Mbour wala feneen.
Defar bi ñuy defar tali bi romb Kër Martin, Diohine ak Waxal Jàmm yàgg na lool te parewul, ba tax askan wi mel ni ñuy xaw a xaddi. Thérèse Faye mu ngi dalal seen xel.
Mooy yoon bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne que dafa nekk yoon bu yàgg ci biir Sine, muy Kër Martin, Diohine, Waxal Jàmm. Mu nekk yoon boo xam ne président de la République Macky Sall ñëw na fi lancer travaux yi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu koy gërëm di ko sant ndax déglu na population askanu Sine. Waaye yéexaayu travaux bi xëy na tax na ba nit ñi ñu ngi demandé wu est-ce que yoon bi dina eggati foofu. Damay dalal xelu askan wi, contact bi ñu am ak Ageroute, am ko ak même ministère bi, xam nañ ni ko ñoom ñu ngi ci liggéey bi.
Askanu Mbetiit ak Bikol, mbégte bu rëy a rëy la ñuy jotee ñaari ambulance yi nga xamante ni municipalité bu Jaareex moo leen ko jox.
Jaajëfal ko Mountaga Kane. Ñu wax ci leneen li nga xam ne moo jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi. Ndongo yi nekk ci daara yu ndaw yi digg doome yi delluwaat nañ ci daara yi ginnaaw 8 fan di ayu bés yoo xam ne nekkoon nañ ko ci bër, li ko waral di mbasum coronavirus. Altine ji nag ñu delluwaat, fekk nañu ñu joyantu lu bëri ci waxtu yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci yenn école yi. Waaye nag fi nga xam ne moo di école Jaraaf Ibra Guèye Ibra Mbaye, ñu gënoon koo xam ci Manguier, dafa mel ni am na geneen joyanti wala bon lu wuteeg li nga xam ne moom la ñu gis feneen. Gis-gis boobee Abdou Tedi Sow moo ko am, mi ngi àndoon ak Sidi Niang si bii la gëstu.
Ñi ngi fii ci école Jaraaf Ibra Mbaye ex Manguier 1, nga xam ne njàng mi dooraat na niki tey. École bii nag, journée continue bi ñuy wax du fi lu bees.
Problème distanciation bi nag moom vraiment jafe na ci appliquer fii ci suñu école yi, ndax effectif yi bari nañu te table banc yi aussi bariwuñu noonu. Ndax buñ ko seetloo ci classe yi gën a ndaw, nga xam ne fa la effectif yi gën a ëppee, dañuy obligé di toogal xale yi par ñett. Am nañu ay 56 élèves wala 57 élèves ci benn classe. Waaw, ñun ndax xam ne fekkoon ne booba temps sax ñu doon ko dérouler, ndax xam nga IEF Dakar yi daf ci am ñoo xam ne ñu ngi doon dérouler emploi temps boobu. Par contre nag yeneen IEF yi peut-être yu mel ni ay Grand Dakar wala yooyu, ñooñu daan nañ def traditionnel bu njëkk ba, di def mardi soir, jeudi soir. Mais ñun moom fekkoon na système bi ñu di ci fonctionner quoi. Donc pour ñun amul benn changement.
Terewul nag ak ni mbas mi di lawee ak jafe-jafe yi ñuy am pour respecter distanciation physique bi, jural na leen tiitaange.
Ñun ñëpp tiit nañ comme ñëpp ah niñ tiitee. Moo tax it dañuy def lépp pour respecter li nga xam ne moom la waa kër docteur digle pour mbas mi bañ a law. Ñu ngi koy defee comme ni ñu ko mënee, waaye tiitaange bi moom mu ngi fi comme tout Sénégalais. Waaw, parce que déjà que mbas bi day jàll si nit ak nit par contact, ci jegente wala laalante. Ñun ñu ngi yor ay 30 jëm 40 xale yoo xam ne diverses régions la ñuy jógee, donc c'est normal que ñu tiit. Waaw, di ko bàyyee xel. Waaw, boobu moom ni école bi bindoo, ni classe yi bindoo ak nombre xale yi fi nekk, effectif bi boobu, pour respecter ko dafay xaw a jafe.
Ak ni mbas mi di lawee ak jafe-jafe yooyu ñuy jànkonteel si mën a respecter distanciation physique bi, mooy tolof tolof yi gën a jaaxal école yi jamono yu ñu toll.
Mu ngoog, bàkk ba tëgg nañ ko ni ki altine jot, xibaar tàggat yaram ñu si ànd ak Pape Malick Diaw. Pape, maa ngi lay nuyu.
Bu baax, Cheikh Sall.
Dañ koy door rek ñaari doomi Sénégal yi di Mbaye Niang ak ki nga xam ne moo di Pape Alioune Ndiaye. Kii dem na Al Ahli, kii dem Al Ain Sa réewum Arabie Saoudite.
Mu ngoog ca réewum Arabie Saoudite. Loolu le sous forme de prêt la ñu koy daal di amal, maanaam dañuy daal di football foofu ca Arabie Saoudite ba saison bi jeex, ñu xoolaat ndax am dañuy dellu seen club wala dañuy des foofee ca Arabie Saoudite. Kon ñoom ñi lee ki nga xam ne moo di Mbaye Niang, moom dafay daal di signé foofee ca Al Ahli ba fin bi, ba saison bi jeex ci borom. Pape Aliou Ndiaye dem fi nga xamee ni moom moo di Al Ain ba tey ca Arabie Saoudite, jóge fi nga xam ne moo di Karagümrük foofee ca Turquie. Muy transfert yoo xam ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne moo di Demba Varor, di journaliste ca Africa New Sport, ndax jàpp na ni ki nga xam ne moo di Aliou Cissé yëkkati woon na ay kàddu jëmee ko ci joueurs yi nga xam ne dañuy daal di jongante ca zone yooyu. Jàpp na ni yooyu les joueurs du leen woowati ci équipe nationale. Ba tax na ki nga xam ne moo di Demba Varor jàpp na ni moom Aliou Cissé dafa war a xool ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di performant, moo xam fu ñu munti nekk, waaye li ëpp solo moo di équipe nationale ak la ñu fay daal di wane. Ñu teewlu ko moom Demba Varor.
Xaw ma ndax dina dellu si, ndax loolu moom moo ko mën a xam ndax dina dellu si wala du dellu si. Waaye suñu sukkandikoo ci moom, lu mu jot a wax ci ay conférence de presse am, lu ci bëri mooy ñi nekk ci zone boobu noonu du leen sélectionné. Mu mel ni ay Kara Mbodj ak ay Moussa Sow, biñ fa demee sélectionné tu leen woon. Waaye man loolu damay jàpp ne du lay boo xam ne dëgër na, ndax pour man du championnat bi mooy déterminer maanaam joueur bi ñu war a sélectionné, waaye ay performance am. Ndax joueur bu performant wee, quel que soit championnat bi mu ne, bu dee poste bi mu ne amul ku ko fa gën a xarañ, dañ ko war a woo équipe nationale, parce que équipe nationale, meilleurs joueurs yi nga xam ne ñoo nekk ci seen poste dañ leen fa war a woo. Ndax boo jëlee ref Algérie bi nga xam ne moo gagné Coupe d'Afrique bi passé, daja ceeg ñaari yoon Sénégal, dóor ko match de poule ba pare dóor ko final. Algérie boobu noonu, boo jëlee ci effectif am bi nga xam ne moo gagné Coupe d'Afrique boobu noonu, ñi ci ëpp ci zone boobu noonu lañ doon joué, maanaam Arabie Saoudite ak Qatar, championnat yooyu lañ nekkoon. Ndax boo jëlee góol ba di Raïs M'Bolhi bi nga xam ne moo nekk meilleur gardien ci compétition bi, fa la daan joué. Nga jël défenseur bi nga xam ne Ben Lamri, instant bi mu ngi joué Lyon, waaye jamono jooju mu ngi woon Arabie Saoudite. Nga jël attaquant bi nga xam ne moo dugal bitu final bi di Bounedjah, instant boobu noonu mu ngi woon Qatar, Al Sadd di fa joué. Donc pour man, c'est pas championnat bi nga nekk moo war a déterminer, mais apport bi nga mën a amal sélection. Bu dee Mbaye Niang ak Pape Alioune Ndiaye amal nañ njëriñ sélection bi, quel que soit championnat bi ñu war a ne, dañ leen war a convoqué. Waaye nag bu dee am joué wuñ, performant wuñ, waruñ leen.
Loolu di ay kàddu kon Demba Varor. Moo xam Mbaye Niang wala Pape Aliou Ndiaye, moo xam fu ñu munti nekk, bu fekkee amal nañu solo équipe nationale bi, faaw Aliou Cissé woo leen. Waaye ci boobee mbir la ñu daal di desandi ak xalaatu keneen di ancien défenseur ki nga xam ne moo di équipe nationale ak it Monaco, di Roger Mendy, moom nga xamee ni jàpp na ni boobule transfert, bu fekkee ci wàllum koppar baax na ci ki nga xam ne moo di Pape Aliou Ndiaye, moom mi nga xam ne bu ñu wàññee ay atam, mel na ni ay 5 at moo koy daal di des ci li nga xam ne moo di football professionnel wala lu ko gën a yées. Waaye ki nga xam ne moo di Mbaye Niang jàpp na ni transfert bu bon la daal di def, ndax jàpp na ni kat moom mi lay jamono ji li muy tuxu ci ab club bëri na loolu. Moom Roger Mendy mun nañu ko teewlu it.
Choix boobu, bu fekkee ñoom ñoo ko def, xëy na choix boobu daal peut-être moo arrangé leen, mais koo xam ne bëgg na football de kii ñu nekk ci yenn équipe yoo xam ni équipe la yoo xam ni ils sont en train de jouer pas le championnat, de défendre leur chance. En plus, en tant que international, je pense pas que c'est un très bon choix, je pense pas. Ou peut-être il y a quelque chose que yenn détails yoo xam ne ñun xamuñu ko. Donc vraiment, pour l'équipe nationale, ça peut fonctionner comme ça ne peut pas fonctionner, d'autant plus que niveau bi dafay wàcc par rapport à France et les pays arabes. Donc ce sera tellement dur pour eux. Ñoom ci boppam mën nañu maintenir ce niveau, parce que affaire bi affaire de gëm-gëm la rek, ay affaire football la quoi. Base joueur équipe nationale yëpp ay locaux lañu woon, muy man ak sama compagnie man ñu ne mos a mag ak yooyu yëpp. Nous, on jouait même bi ñuy dem Caire, ossature bi c'était des locaux. Et te terewul même locaux yi nga xam ne ñu ngi doon football, ils étaient au même niveau que les professionnels. Donc question de mental rek la quoi. C'est plan de carrière peut-être pour pan à 30 ans, 30 ans mën na joxe encore jusqu'à 5 ans. Mbaye Niang, club yi mu changé bari na. Est-ce que am na crédit yi nga xam ne boobu crédit boobu, est-ce que mën na ko amati en France? Parce que club yi mu changé moo bari. Parce que boo defee ay neuf, huit clubs, 9 à 10 clubs, sur le plan économique, ils feront de bonnes affaires là-bas, mais sur le plan ça sera un petit peu.
Jaajëfal ko moom Demba Varor wala bon ki nga xamante ni bi mu ngi doon yëkkati kàddu yooyu léegi di Roger Milla. Ñu wax ci leneen li nga xam ne moo jëm ci tournoi UFOA bi, gaynde yi am 17 at, ginnaaw match bi nga xam ne amaloon nañ ko ba daan 4 bal ci 2 waa Gambie. Ëllëg la ñuy dajeek ñi nga xam ne ñoo di Mauritanie fi nga xamante ni bi moo di stade Lat Dior bu Thiès.
Ci fàttali, boobu la compétition kii di Sierra Leone moo ko waroon amal, waaye ñoom gaynde yi ñoo ko dalal fii ci stade Lat Dior de Thiès. Ba tax na ci poule A bi, ñoom seen match bu njëkk, ci fàttali, dañoo daal di daan ki.
Ki nga xam ne moo di Gambie 4 bal ci 2, moo di image yooyu ngeen daal di seen. Ba tax na jamono ji ñu jàpp ne ñoom ndawu Malick Daf yi, benn poñ buñ ko amee ci seen digganteeg Mauritanie dañuy daal di qualifié. Waaye jàpp nañu, wala bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne moo di Malick Daf, bi match boobu ngeen di seen jeexee ci diggante Sénégal ak Gambie, jàpp na ne yooyu le match yëpp la bëgg gagné ba àgg ci li nga xam ne moo di final bi, qualifié ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations U17 ba ñuy amal foofee ca Maroc. Ba tax na niki ëllëg kon lay daal di jongante ak ki nga xam ne moo di Mauritanie bu 14 heures jotee. Boobu lay jongante, Cheikh Sall, mu ngeen ko teewlu ci rajo 90.3.
Mu ko di ngeen si mën a dikk ak ñun ak ki nga xam ne moo di El Hadji Malick Thiandoum. Jot na nag ñu def wërngalub gaynde ya fa ñu nekk sa Europe.
Mu ngoog, wërngalu gaynde yi mun nañu ko waxtaanee ci ñaari match choc yi nga xam ne moo amoon niki démb. Idrissa Gana Gueye ak équipe am daal di daan ki nga xam ne moo di Marseille bu Camara ak ki nga xam ne moo di Pape Gueye 2 bal ci 0. Ca Angleterre it ñu amoon fa choc bu am solo ci diggante Liverpool ak Manchester City. Noone coéquipier wu Sadio Mané yi daal di daanu ci seen diggante ak ki nga xam ne moom moo di Manchester City. Yeneen sénégalais fës loolu ci li nga xam ne moom moo di week-end gile ci wàllum football foofee ca Tuxal. Loolu lépp ñu ànd ceeg Cheikh Diop.
France la ñuy tàmbalee Tour d'Europe bi ñeel gaynde Sénégal mu nekkoon ci ay jafe-jafe fan yi ñu toll yëpp. AS Saint-Étienne mën nañoo noyyiwaat bu baax gannaaw ba ñu amee ndam 1 bal ci 0 ci seen diggante ak FC Metz. Ci jongante boobee sax, Papa Matar Sarr, Mamadou Lamine Gueye ak Pape Abou Cissé yëpp tàmbali woon nañ ko ba ñuy jongante. Idrissa Gana Gueye moom jongante na match bi yëpp ci seen diggante ak Olympique bu Marseille ci ndam lañ ci am foofee ci Vélodrome. Dijon moom it dañ koo daan, Montpellier moo ko def 4 bal ci 2, donte ne Moussa Konaté dugal na benn penalty. Monaco moom am na ndam, waaye ay jafe-jafe la àndal ci seen digganteek Nîmes bu Moussa Koné. Moussa Koné moomee sax ba ñuy tàmbali bokkoon na mook Sofiane Diop, waaye Krépin Diatta moom ci ñaareelu pàcc bi la bokk ci jongante boobee. Rennes ak Lens ñoom dañoo nul, kenn dugalul sa morom dara, waaye li waral lu ni mel sax daanaka Alfred Gomis la, ndax moom moomee ci ay camp dara dugg fa. Ci deuxième division bi, Le Havre moo daan Paris FC 1 bal ci 0. Biir bi sax ki ko dugal moo di Jamal Thiaré. Ci Angleterre foofee, jongante bi gënoon a mag bi doon xaar ci diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Manchester City, waa City ñoo leen daan daan yu yaatu 4 bal ci 1 ci seen terrain. Ñoom ñooñu sax léegi ñu ngi leen rawee lu toll ci 10 poñ. Mbaye Diagne moom it West Brom Tottenham da leen daan 2 bal ci 0, donte ne moom tàmbali na jongante bi yëpp. Chelsea bu Edouard Mendy moo daan Sheffield United 2 bal ci 1. Ci deuxième division bi, Huddersfield Town mi nga xam ne dafa tëmboo ak Luton, ku nekk dugal sa morom benn bit. Mouhamadou Naby Sarr moo dugal bit boobu. Ci Italie la ñuy wutali foofee nga xam ne Sampdoria ak Benevento dañoo tëmboo, ku nekk dugal sa morom benn bit. Keita Diao Baldé moo dugal. Ci deuxième division bu Espagne moom, Amath Ndiaye Diédhiou moom mooy at ndam équipe am bii di Real Mallorca seen digganteeg Albacete. Turquie la ñuy wutali foofee, Alassane Ndao dong daanaka moo fi ràññeeku ci ay bés bii. Fatih Karagümrük moo dem daan Istanbul Başakşehir bu Demba Ba 1 bal ci 0. Passe décisive bi sax Alassane Ndao moomay moo ko joxe. Belgique la ñuy wutali ngir jeexal foofee, Ostende moo daan daanu yaatu Saint-Trond 3 bal ci 1. Pape Matar Gueye moo dugal ñaari bit yi, moom moomee sax ci biir ay bés bii dugaloon na rek yeneen ñaari bit.
Jaajëfal ko Cheikh Diop si wërngalu gaynde yi ni mu koy defee altine ju jot. Pape Malick, laataa ñuy jeexal xibaar yi tàggat yaram yi, ñu wax si lu jëm si mbirum Pape Thiaw.
Mu wax ñu wax ci mbirum Pape Thiaw, loolu le championnat local bi la, ndax day xibaar boo xam ne ni ki léegi lay daal di wàcc. Moom Pape Thiaw di entraîneur u ñaari tali, mel na ni jubóowatul ak li nga xam ne moom moo di équipe am, maanaam dañu ko daal di teggi ci boppu équipe bi. Li ko waral moo di performance yi nga xam ne mu ngi koy daal di amal foofe ca club bu ñaari tali, gannaaw ba ñu doxalee li nga xam ne moom moo di tàmbali championnat bi, mu daal di cay am benn victoire, li nga xam ne moo di cinq défaites, maanaam juróomi défaites yi nga xam ne daf koy daal di am ci li nga xamee ni moom moo di championnat bi, gannaaw bu ñu dawalee 6 bëccëg. Loolu waral ñu daal di koy teggi ci boppu équipe boobule. Te jamono ji ki nga xam ne moo di entraîneur adjoint bi le di Souleymane Gueye moom mooy assurer intérim bi, maanaam moom mooy continuer li nga xam ne moo di saison bi ba keroog ñuy am entraîneur bu bees. Kon Cheikh Sall, ni ki noonu la ñuy tëjee buntu xibaaru tàggat yaram gi.
Jaajëfal ko Pape Malick Diaw, jaajëfal leen mbokk yi yéen it ci teewlu bi. Li moo laf laaj ci jotaay bi la xibaar, beneen jotaay 19h45 la doon si kàllaamay nasaraan, ngeen si ànd ak Adama Anouchka Ba neskis la total di wéyandi ak Cheikh Dana Fall.